Salaamaaleykum, salaamaaleykum rahmatullah waa TikTok, sama ami yi, maa leen di nuyu, di leen remercier, di gis nañ yéen a ngi abonné, maanaam sketch yi ñuy def ci YouTube bi neex na leen daal. Waaw, car macha Allah. Ndeyam toogoon nañ lu yàgg sax gëj a dugal vidéo parce que li ko waroon, yaakaar naa wax naa leen ko. Waaw, tey ñu defaat vidéo bi parce que buñ bëggee def vidéo bi waxtaan ci nga xamante ni mooy vacances yi nga xamante ni muy waaj a ñëw. Waaw, école mi ngi waaj a tëj, te des fois dañuy faral di gis bu école tëjee rek am ñuy organiser seen Petit Gallé. Su ma waxee seen Petit Gallé nag, xam ngeen télé bi koy organiser ak ñi koy organiser. Mais loolu laa bëggoon ñu waxtaan ci, wala loolu laa ci bëggoon def waxtaan, ku nekk ak ni nga koy gisee quoi. Man, pour man loolu du yoon. Loolu état bi war na cee, da cee am part de responsabilité bu rëy rëy rëy, ndax li ñu naan détournement de mineur, loolu ci la bokk. Xale da nga koy bàyyi ba mu majeur, ba mu mën a demal boppam, choisir yoonu boppam. Mais da ngeen a détourné xale yi, te da ngeen a teel a détourné ci xale yi ci musique bi, te loolu du yoon. Li ma ci gën a metti, dañ ne ku amul note bu baax, maanaam les meilleurs élèves la ñuy jël. Du toll ne région lumb lumb lumb, nga xool élève bu ci gën a aay, nga jël ko ne ko kaay def musique, détourné nga ko ci musique bi. Loolu yoon da cee war a wax. Tey loo ci gis tey, ñi ngi nekk ay star, kenn kaa ngi Amérique di poster ay photo yu ko neex, di def lu ko neex, loo xam en tant que jul ak tur bu sell bi mu yore. Keneen ki li ngeen ci gis, moroomu maamam la ko séqal ci li mu wax moom ni loolu moo am. Xam nga, gis nañ daal ëmb na, am na doom, te nee na moroomu maamam la. Ci lan tey kooku bu ñu ko bàyyoon ci pooju ndeyam fa mu dëkk ak na mu soree, ñu indi ko ba Ndakaar di ko defloo loolu, di ko defloo musique, ba tey lii lépp am ci tey ci xale bu ndaw nga xam ne amagoo sax 20 ans yu mat, te ba ngay dugg ci loolu amagoo sax 15 ans. Bàyyi leen xale yi ngeen di dugal ci musique bi, dafa teel, dafa teel. Bàyyi leen xale yi ñu jàng. Xam nga, boo jëlee xale bi am bi dàq jàng ca région ba, chaque année nga jël ku fa dàq jàng, chaque année ku fa, te ñoom war nañoo mën a représenter ëllëg réew mi. Kenn ki mën na nekk président, ñii mën nañu nekk ministre, ñii mën nañu nekk député, ñi n'importe quoi, ay professeur ñi ngi ci. Te réew bu manqué ay jàngalekat rek dafay yéeme, moo xam ci diine ji, moo xam ci njàngum école bi. Xam nga, nañu bàyyi xale yi ñu jàng, te état bi dafa war a wax ci seen Petit Gallé bi ñuy organiser. Xale yaa ngi ciy yàqu, xale yaa ngi ci def lu leen neex. Li ma ci gën a metti, parents yi bàyyi seen doom yi dem nañ ñu ngi leen di yóbbu ñuy def musique, ndax lan? Dañoo bëgg si wala bëgg nañ ci am leneen. Nañ xalaat leen li ngeen di def, bàyyi leen xale yi ngeen di yóbbu di leen détourner ci musique bi. Au moins sax ngeen tuddee ko neneen, def grand gàlle sax, au moins jël ay magum jëmb yoo xam ne ay majeur lañ te mën nañ ko def te problème du am. Mais xale bu ndaw bu am 9 ans, 14 ans, 15 ans, amu ci kenn koo xam ñu ngi lay jël nga am 20 ans wala 18 ans sax. Kon loolu détournement de mineur la. Kon nañu bàyyi xale yi ñu jàng, nañu bàyyi li ñuy def ngir Yàlla ak yonent bi. Lii état am na ci part de responsabilité, parents yi am nañ ci part de responsabilité. Bu ëllëgee bu ñu toogee seen doom ñu mel nii, ñu jàkkaarloog suñu borom, lan la ñuy wax suñu borom? Lii la ñu bëggoon, nangam nangam nangam. Xale yaa ngi yàq te xamu leen. Bu dee jigéen ñi, ay ponkal ñu ngi seen ginnaaw di tërërëri. Ñaan yi ñoo feeñ la de, ñaan yi ñoo feeñ la, mais ñeneen ñi bu leen xam. Waaw, ñeneen ñi bu leen xam. Bu dee góor ñi nag mooy loolu fa ñu dëkk, bu kenn comprendre li ma bëgg a wax ci, je pense xam ngeen ko. Kon xale yi ñuy teel a dugal ci wàllu art bi te mënuñu dala seen bopp, nañu bàyyi yooyu, s'il te plaît. Parents yi yeewu leen, ñi koy organiser di ko def, gisoo si kenn seeni doom ñi leen dugal ci genre yu mel noonu. Da ngay xëy xëy rek gis seen doom yi nekk ci kii bu baax. Yéen seen doom yi ñu leen di bàyyi, ñu leen di defloo musique, ngeen di ko nangu naan toog di seetaan ci télé bi naan sama doom la, sama doom la. Loolu war ngeen koo jomb en tant que parent d'élève. Sa doom dafa mën a jàng, jàppale ko mu suivre jàng, mais boo ko xasee ba dugal ci musique bi, jàng bi dootul àgg, musique bi lay def. Te loolu ngeen bëgg, ay ci leen ñu dem ngeen xool lan la koy jural. Bari le barke lee ko gën, tepp tepp moo gën yural. Sama gaay, waajur yi, bàyyi leen suñu doom yi ñu jàng. Sénégal dafa soxla ay jàngkat, Sénégal dafa soxla ñiy jàngale. Te lii ma gis nii jëmul kër de, waaw, jëmul kër de. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barke, di jégalu ci kàddu yi bu baax. Xam ni Du ma yàgg lu may daf ma yàgg metti daal, daf ma yàgg metti. Ma dem ba vacances yi di jot, ma ne comme aw ma fu ma ko waxee te lii may na ma opportunité bu ma ko waxee, ma ne naa ko fi wax. Ku nekk xalaatam rek, ku nekk xalaatam. Waaw, man daal metti na ma trop. Waaw, ku mu mettiwul man moom, xale yi ñuy jël di leen def ci musique bi moom metti na ma trop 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 en tant que artiste. Waaw, man bi may dugg ci art di def théâtre yooyu, xam nga, d'abord xale laa woon, mais dama suivre sama njàng ba ma dem ba xam ne fii laa mën a yem, ma yem foofu. Mais bi may dugg ci art dëgg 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 di def théâtre, nekk naa magum jëmm ba mënal sama bopp. Kon bàyyi leen xale yi ñu dem ba nekk seen magum jëmm, ñu choisir li ñu bëgg a def, te noonu na doon lu baax, te Yàlla na doon lu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku ci nekk mun nga ci xool ni wax ji rek noo ko gisee rek, ñu waxtaan ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.